Ñu dalal sunu gan Amadou Lamine Dieng, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu yaay directeur général IPRES, di kër gi nga xam ni mooy fay à la retraité yi. Bala ñoo xuus ak yow ci waxtaan wi, dañuy njëkkee li ñu gis kees ay retraité yoo xam ni dañoo jël seen siis teg ko ca mbedd ma, ca taliba, oto yi bañ a daw, ndax dañoo bëgg a jot seen pension. Mu yàgg lool, defi fan mënuñ caa jot pension yoo xam ne ci poste la waroon jaar. Loolu nu mu demee? Ndax du jàmbat gi du kees rek, daanaka foo dem fu ne te pension yi war a jaar ci poste, gaa ñi mënuñ cee jot.
Merci Babacar, ñu ngi leen di gërëm ci occasion bi nga xam ne may ngeen ñu ko tey pour ñu mën a ñëw ci mbir yooyu nga wax. Di leen fàttali rek ne IPRES mooy kër gi nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu gérer retraite yi au Sénégal. Di fàttali que weer wu nekk ñu ngi ci presque 136 000 allocataires yoo xam ne dañ leen di fay seeni pension. Si ñooñu am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla seen payoor mucc na ayib, parce que am na ñoo xam ne par virement lañ leen di fayee, ñooñu amuñ benn problème. Ñu toll ci 41 000 allocataires. Am na ñoo xam ne dañ leen di fekk seen kër fay leen. Am na ñoo xam aussi dañuy dem ci banque yi fayeeku. Ñooñu boo ko xaymaa ñu ngi toll ci 53 000 ñoo xam ne wax dëgg Yàlla amuñu benn jafe-jafe pour fayeeku seen pension. Jafe-jafe yi nag fi mu am mooy fi ñi nga xam ne groupe poste ñoom ñoo leen di fay. Donc comme ni ma ko waxee, soo ñooñu boo ko xaymaa ñoo ëpp ci ñuy fayeeku, ñu toll ci 61 % des allocataires. Boo ko xaymaa mu nekk 83 700 allocataires. Dañuy toog, xam nga Babacar, IPRES dafa bëgg a dox ànd ak jamono. Ñu amoon benn partenariat avec Poste Finance, waaye nag ñu ràññee ci ay jafe-jafe yu bëri. Ba jafe-jafe yi nag liñ ci mën a lim mooy des fois da ngay dem war a fay pension yi, suñu kilifa yi, suñu yaay, moo xam suñu yaay yi, suñu nijaay yi wala suñu tante yi, dem bi ci bureau yi, des fois ñu ne leen xaalis amul, wala nga nekk ci naaj bi di rang.
Mbaa du milliard bañ ne dañ ko randal Poste Finance du xaalisu la à la retraité yi?
Yaakaaruma ko nag Babacar, yaakaaruma ko, waaye rek dañuy gis peut-être ay jafe-jafe la yoo xam ne dañ ko yàgg wax waa Poste Finance, mais ñu toog ba ñu ne nag wax dëgg Yàlla jot na, ci ndigalu conseil d'administration bi nga xam ne Mamadou Racine Sy moo ko jiite, ñu xalaat beneeni moyen pour fay pension yi.
Mais est-ce que ci wàllu poste boobu, est-ce que yéen da ngeen di virer pension gu retraité yooyu à temps?
Merci Georges, loolu question boo xam ne dinaa ci sawar a tontu. Xam nga pension yi dañ koy jiital toujours, mooy par exemple weeru janvier ñu ngi koy fay ci décembre, 15 décembre. Donc dañuy fexe amul benn weer boo xam ne avant ñuy fay, une semaine avant, lépp luy xaalis dañ koy mettre à la disposition de la poste pour que ñoom ñu am temps aussi alimenter seen kees yi, pour que buy le 15 jotee pile ñu mën a fay. Donc amul loolu système boo xam ne poste day fay, IPRES remboursé ko. IPRES mooy jiital xaalisam ne leen kat le 15 ngeen war a fay, à partir du 7 8 on met l'argent à la disposition des bureaux de poste pour ñoom ñu mun a fay. Waaye jafe-jafe yi ñu am mooy ki nga xam ne da nga joxe sa xaalis ne ko fayal ma diw, mu ñëw ba foofu ñu ne ko xaalis amul. Ñun mënuñ comprendre loolu parce que du lu ñu leb Poste Finance, xaalis bu ñu jiital la. Kon muñ jafe-jafe yoo xam ne yàgg na di dem di ñëw, ñu ne nag léegi.
Lan mooy seen njort fu xaalis ba jaar ci seen gis-gis?
Waaw, xam nga nag Babacar, buñ dugg ci loolu, ñun daal li ñuy constaté que am na ay Waaw, non.
Xaalisu jàmbur la. À la retraité yee ko moom, ngeen dénk ko Poste Finance mu war ko joxe. Yow mii yaa ngi toog di laaj ni jaaxal na leen ngeen jox xaalis pour ñu fay leen, fayuñu leen.
Xam nga Xam nga bëgguma dugg ci yenn considération interne yi nga xam ne moo nekk ci organisation la poste.
xaalis bi jaar.
Li ñu wóor daal mooy Babacar, ñun xaalisu askan wi la ñuy gérer, te xam nañ ne dërëm bu ci génn it xam nañ fan la ñu mën a jaar pour mu aw yoon. Li ñu gis daal mooy am na ay rëq-rëq ci loolu, moo tax ñu ne kat comme que IPRES dafa bëgg a dox ànd ak jamono, nañu xool beneen moyen. Moo tax ñu xalaat ñu koy bëgg pays yu bëri di defee, nan la ñuy utiliser les nouvelles technologies pour que ñuy mun a fay pension yi. Comme ni ma ko waxee léegi Babacar, 83 700 allocataires Poste Finance ak groupe Poste lañ doon fayee.
Mais est-ce que saisir ngeen poste, laaj leen ay explication? Ndax boo leen nemmee ko ni am na ay jafe-jafe yi faral di am, la logique voudrait que ngeen saisir poste ne leen waaw, lii jàmbat yi nga xamante ne chaque fois day am, lu ko waral te ñun ñu ngi leen di jox xaalis bi à temps.
Georges, maa ngi fàttali ne ça fait presque 18 mois que man maay directeur général IPRES, te li ma mënal fësal mooy amul benn weer boo xam ne amuñ jafe-jafe ci payum Pension yi ñuy bind des fois même sur la situation des comptes, dañuy bind yëpp Yàlla. Donc sur ce côté, honnêtement, liñ ci war a def def nañ ko.
Lan mooy tontu poste?
Moo tax ay jafe-jafe interne comme ni ñu gën ko gisee fan yi, bëgguma dugg ci problème yi nga xam ne moo nekk poste. Ñun daal, li ñu war mooy gis nañ jafe-jafe, nañu fexe ut ay saafara en attendant ñuy gën a affiner la relation.
Retraité yu Kédougou yi sax envoyé nañ message léegi na ñoom it sonn nañ lool ci poste bi.
Waaw Babacar, sama mayee rek dina yëpp dina leer. Parce que boo comme ni ma ko waxee tey ji may wax ak yow Babacar, dañu ne nañu jéem a xool beneen solution. Solution bi ñu gis mooy kat comme que kilifa yi ñuy retraité yi dañ doon am jafe-jafe, soit da ngay fay jël taxi dem ci naaj bi di rang, ñu ne la ab dinañ la fay mbala duñu la fay. Léegi nañu xool beneen moyen. Moo tax ñu xalaat mobile money. Ñi nga xam ne mën nañ leen fay par Orange Money, ñu fay leen par Orange Money. Ñi nga xam ne mën nañ leen fay par Wave, ñu fay leen par Wave. Te Babacar nag, ñu ngi wax ne wax dëgg Yàlla, sur ces 83 000.
Loolu mbaa dinañu ko fay?
45 000 pensionnaires jot nañ seeni pension ci depuis le 15 ba léegi, sur les 83 000. Kooku mooy prouesse. Tey ji am na ñoo xam ne, Babacar, am na ñoo xam ne amuñu leen neex, ñu ngi leen di masaw, wax dëgg Yàlla, di leen jéggalu, di leen wax ne ñu ngi def lépp lu ñu mën pour que vraiment jafe-jafe yi nërmelu.
Mais xam nga Xam nga lu xew ci jamono xew.
Waaw, ma nga may ma àggali foofu rek.
Non, dama lay Am na solo parce que yaa ngi ne da ngeen di jël xaalis bi def ko Orange Money wala Wave, mais xëy na gis ngeen ni lu baax la.
Ma daaneel.
Est-ce que xalaat ngeen itam jafe-jafe yi ci mën a am? Ndax bu ngeen jëlee ab góor wala jigéen bu à la retraité, xëy na mënul lire, xëy na ay bëtam neexul mbaa njàngum français am soriwul, ngeen envoyé ko xaalis bi téléphone am, sëtam mbaa doomam jël xaalis bi, sàkkal ko pexe, transfert ko boppam mbaa def ci leneen. Loolu yéen a ngi koy xalaata?
Waaw Babacar, yooyu yëpp nag moom moo tax mbir mi ñu bëgg ko fekk sécuriser, fiabiliser le système, parce que moo nee naa la 45 000 allocataires fay nañ leen déjà ci Orange Money, amul benn sikki sakk. Te Babacar nag, tubaab dafa ne qui paye mal paye deux fois. Kon moo tax ñu ne li ñu bëgg mooy képp ko dañuy def ay communiqué ne leen képp koo xam ne yaa ngi doon fayee ko poste finance, ñu ngi lay invité nga ñëw IPRES wala ci agence IPRES yi pour nga régulariser sa situation. Moo xam da ngay ñu jox sa numéro allocataire, indi sa numéro téléphone, confirmer ne yaa ko moom pour ñu mun la charger loolu.
Léegi da ngeen di bàyyi poste kon.
Ci loolu lañ jëm, parce que aussi Babacar, comme ni ma ko waxee, nous sommes en train d'apporter des innovations si ni ñuy fayee pension yi. Boo demee tey Cameroun, depuis 2018 amul benn prestation sociale boo xam ne ñu ngi koy fayee ci beneen anam budul Orange Money mbala disons Mobile Money. Kon ñun li ñu bëgg mooy yombal payooru pension yi suñuy retraité, ba nga xam ne dootoo jóg dox lu doxi, parce que tey jii Babacar, ñu fàttali ko, ñu ngi ci jamonoy corona. Tey jii xam nañ ne suñu retraités yi, c'est des personnes vulnérables, il faut également ñu aar leen. Mais li ci ëpp solo daal mooy ci ndigalu conseil d'administration, li ñu bëgg mooy yombal payooru pension yi ci retraité yi. Moo tax comme ni ma wax nii nga ne ma daaneel, am na ñoo xam ne donc fiabiliser nañ système bi ba nga xam ne fay nañ 45 000. Ñi des ñu ngi leen di wax également ñu ñëw ci bi agence IPRES yépp. Am nañ ay kuréel yoo xam ne ñu ngi fa toog di leen xaar pour yombale leen liggéey bi, et ku ci ñëw dinañ la tatagal, orienté la ba nga xam ne lépp luñ ci war a def danañ ko def. Mais wax dëgg Yàlla, soppite pour améliorer qualité de service bi lañ ci jublu. Ñuy masawu encore une fois de plus retraités yi nga xam ne jotaguñ seen pension, di leen wax ne à partir de lundi, on est en train de prendre toutes les dispositions pour que képp retraité boo xam ne da nga doon fayee ko poste finance te jotagoo sa pension, boo demee ci agence su IPRES yi nga xam ne ñoo wër ci réew mi yépp, boo demee di nga fa fekk ay agents yoo xam ne dinañ la mën a fay sa pension, en attendant bien évidemment ñuy mën a fiabiliser système bi ba nga xam ne képp koo xam ne retraité nga, nam numéro ba ngay joxe dinañ ko vérifier, xool ne méngoo na ak yow mi nga xam ne yaa ko joxe, pour que ñu mën la jox sa pension. Sécurité boobu rek la ñu jël, moo tax mbir mi mel ni mu war a mel. Mais encore une fois de plus, ñu ngi jéggalu di masawu jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko, mais jubluwuñ ci lenn lu dul.
Ñi ngi wax randal ca poste ak ñoom seen, waaye IPRES itam xaalis réeru fa.
Ah.
Indi woon fa coow.
Amagu fa de. Man de wax dëgg Yàlla gisuma ko, amagu fa. Këru goo xam ne la, wax dëgg Yàlla, ni ñu ko war a gérer ñu ngi koy gérer, te am naa yaakaar ne boobu léegi kenn déggul benn problème mu xaalis boo xam ne dafa jëm ci alalu retraité.
Bala maa bàyyi Georges di dem, bu ngeen jëlee xaalis bi, pension yi, di ko envoyé Orange Money mbaa Wave, mbaa xëy na di ngeen jëm ci ay Free Money ak ñoom e-Money ak ñoom Wizall ak ñoom seen, ginnaaw dañu tudd rek ñëpp rek. Frais yi nag, ku koy fay? Yéen IPRES wala ñi nga xam ne ñoom ñooy jot xaalis bi?
Am na aujourd'hui, am nañ ay partenaires yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi koy Tënk ak ñi nga xam ne ñooy opérateurs yi, parce que li ñu bëgg mooy, wax dëgg Yàlla, frais, yenn frais yi no ki retraités yi duñu ko supporter, parce que comme ni ñu ko daan defee Poste Finance, ñun ñoo leen doon fay. Poste Finance du service boo xam ne c'était gratuit. Opération bu nekk am na loo xam ne dañ ko doon chargé IPRES. Boo ko xoolee mu nekk alal ju takku. Kon ni ñu doon defee Poste Finance, bien évidemment IPRES moom mooy jël en charge frais yi nga xam ne.
43 000 yi, yéen a supporté frais yi.
Mais évidemment, comme ni ma wax, Poste Finance ñu dañ doon fay, mais li ñu doon fay yëpp, IPRES moo doon fay Poste Finance pour ñu mën a fay retraité yi. Kon nag xel mun na nangu également que bu ñu jëlee ay opérateur ne leen fayal leen ñu diw, amul benn charge boo xam ne ñoom war nañ ko gàll seen i loos.
Tey liberté wu ñi nga xamante ni ñoom ñooy allocataires yi, ñoom ñu tànn ni ñu bëgg ñu fayee leen. Est-ce que bu fekkee ne am na ñi bëggul jaarale ko ci transfert d'argent, lan mooy solution bu boobaa?
Waaw, comme ni ma la waxee.
Ñu des poste wala?
Dama ni la sama njëlbeen wax ba Georges, am na ñoo xam ne dañu am ay compte bancaire, ni yow, ni man, ni keneen.
Oui, ñi nga xamante ne amuñu compte bancaire te nekk poste laa wax.
Moo tax ma ne la léegi on va dañuy jëmmal ay caisses au niveau des agences, parce que IPRES aussi am na 17 agences yoo xam ne ñu ngi law ci réew mi yëpp. Li ñu bëgg mooy aussi au niveau de l'IPRES ñu def fa ay caisses yoo xam ne képp koo xam ne bëgguloo ñu fayee la Orange ci Orange Money wala Wave ak yeneen, boo demee IPRES di nga fa fekk ay caissiers yoo xam ne dinañ la mën a fay sa pension. Et loolu c'est un service boo xam ne dinañ ko jëmmal à partir de.
Loolu moom dafa war a jeex, paa yi di xëy di fajaru toog ci ay banc traversé di puusante ba yegg.
Loolu rek lañ ci jublu, moo tax ñu bëgg kenn ku nekk boo toogee yor sa téléphone xam ñaata nga am.
Mais leneen lu ñu jaaxle itam, da ngeen bëgg a tàggale ko poste. Yéen IPRES banqaasu nguur ngeen, naam retraité yi ñoo ko moom. Bu ngeen génnee poste, mbaa du faagaagal poste itam? Loolu xalaat ngeen koom?
Waaw, mais déedéet Babacar, ñun jubluwuñ ci loolu. Wax dëgg Yàlla, li ñu ci jublu rek mooy, wax dëgg Yàlla, parce que nous sommes aussi également astreints à une obligation de résultat. Retraité ñoom li ñu soxla mooy seen pension, bu ñu leen ko waree fay, ñu fay leen ko. Am na ay innovation yoo xam ne ñu ngi koy indi si suñu doxalin. Loolu aussi war nañu ko nangul, parce que tey ji bu amee ay jafe-jafe ci paiement pension yi, kenn déggul ñuy attaqué Poste Finance, kenn déggul ñuy attaqué keneen, IPRES la ñuy attaqué. Kon nag baax na aussi ñun ñu gën a améliorer suñuy démarche pour que payoor bi ni ñuy fayee mu mucc ayib. Waaye nag wax dëgg Yàlla, du loo xam ne dañ ko def ngir gàllankoor Poste Finance wala groupe La Poste, mais juste pour changer doxalin, pour que également retraités yi nga xam ne ñun ñoo leen njabootee war leen fay seeni pension, ñu mun ko def ci anam boo xam ne du am benn jafe-jafe.
Weer wu ne ñaata ngeen doon jox poste?
Mu ngi jëm entre 3 milliards 800 jëm 4 milliards. Et boo ko xoolee, comme ni nga ko waxee, toll na ci presque 83 700 allocataires yoo xam ne poste lañ doon fayee ko, moo xam par mandat poste, moo xam également par le réseau des postes finance.
Yokkute gi Macky Sall wax ni dañ ko yokk pension yi, tàmbale na.
Waaw, ñu ngi ci, parce que président Macky Sall ñu ngi koy fàttali encore, di ko di fàttali que depuis mu ñëw nekk ci bopp réew mi bi léegi, wax dëgg Yàlla, mun naa ne retraité yi gis nañ seen bopp ci li nga xam ne moom lay doxal.
Bu tëgg mi rax përëm, bu tëgg mi rax përëm.
Waaw, mais moom wax parce que Babacar, fu leer lañ koy Waaw, mais fu leer lañ koy wax, politicien lañ, nangu nañ ko, fu leer lañ koy, parce que boo depuis 2012 ba 2019, mun naa ne pension yi yokk nañ ko de 40 %.
Politicien nga itam.
Mënoon na cee yem, waaye ci conférence sociale bi mujj mu ne kat bëgg naa conseil d'administration IPRES ak direction générale ñu xalaat nan la ñu mën a gën a yokkee pension yi, mu dem ba 50 %, ba de 10 % muy nekk 50 %. Babacar, loolu mu nekk loo xam ne vraiment lu am solo la, te conseil d'administration ak direction générale ñu ngi ci liggéey pour jëmmal ko ci ni mu gën a gaawee. Babacar, may fàttali également si nguuru Macky Sall bi mu ñëwee ba léegi si leen gis pension boo xam ne ñu doon fay ko 3 weer, ñu ni ko 2 weer, ba léegi weer wu nekk retraité fay ko sa pension. Babacar, avant président Macky Sall di ñëw ci nguur gi, am na ñoo xam ne bu ñu fay ko seen pension 3000 francs, 4000 francs wala 7000 francs. Président de la République ànd cee conseil d'administration IPRES bi nga xam ne modération moo ko jiital pour ñu xool nan la ñu mën a instaurer une pension minimale ba nga xam ne tey jii Sénégal amul kenn koo xam ne mun nga taxaw ne sama pension néew na 35 000 francs. Yooyu yëpp mu nekk ay avancées yoo xam ne yu considérable la. Te Babacar, may fàttali que pension yi yemul ci loolu rek, parce que IPRES am na beneen branche boo xam ne mu ngi koy développer, mooy couverture médicale. Tey jii képp retraité, sa njaboot koo xam ne da nga feebar, IPRES moo lay jël en charge gratuitement. Kenn laaju la ticket pour consultation, même su fekkee ne am na ñoo xam ne dañu doon instaurer ay ticket modérateur ci administration yi, amul IPRES. Boo waree dem def ay dem da war a def dem ay examen, moo xam scanner la, doo fay dara, hospitalisation doo fay dara. Te même yenn gàllankoor xam boo ko amee yu mel ni pacemaker yooyu ñu war la sampal ay pile sa xol, IPRES da la koy subventionner jusqu'à hauteur de 1 milliard 100. Pour dire que au-delà Des pensions yi nga xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu pour yokk ko. Am na également ay avantages en nature yoo xam ne IPRES mu ngi koy jox pensionnaires yi gratuitement, te loolu yëpp pour yërëm retraités yi, xam également effort bi nga xam ne def nañ ko, jëmmal ko nation bi, ba nga xam ne tey jii war nañ leen mën a delloo njukkal.
Loolu xaalis la laaj. Ngeen di réfléchir ngir yokk pension yi, koppar gi foo leen koy jëlee? Parce que buñ seetloo, ñiy cotiser yenn saa yi duñ koy def saa su ne. Donte sax IPRES am na yeneen i mbir yi nga xamante ne am moom na ko.
Babacar, ñun wax dëgg Yàlla xam nañ ñuy tojee suñu bopp janax. En tout cas jot nañ ndigal pour xool nan la ñuy yokkee pension yi. Xool nañ ne war na mun a nekk si ndigalu.
Loolu nag moo jaadu, ndax da ngeen di jël xaalisu retraité yi di ci liggéey, di ci jënd ay immeuble, di jaay ak ñoom seen xaalisu jàmbur la. Normalement da ngeen bu ngeen ci liggéeyee ba yokk, da ngeen war a yokkal ñi ko moom, du noonu?
Non, d'accord.
Amul ndam.
D'accord Babacar, yow xam nga da nga mën a coxataan, waaye lu foofu moom d'accord ma ceeg yow. IPRES également dafa am mission pour fructifier son patrimoine, c'est-à-dire xool nan la ñu mun a valoriser ses réserves. Moo tax des fois ñu def des investissements immobiliers, mais des investissements rentables. Tey boo demee place de l'Indépendance, gis immeuble yi nga xam ne IPRES def na ko fa, mu nekk loo xam ne dañuy jural koom bu mag. Wax dëgg Yàlla, amuñ benn rëccu pour investir.
La cay ruusee, mbaa di ngeen ko defaat ci retraité yi?
Mais loolu mooy mun a tax tey jii ñuy xalaat yokk pension yi. Loolu mooy mun a tax tey jii ñuy xalaat mettre en place un système d'information pour gën a ñoŋal mbir mi, ba nga xam ne lépp luy évasion sociale dootul am.
Léegi dañuy jeexalee waxtaan wi ci say mbiri bopp, ndax yow da ngay politique, nekk maire Wack Ngouna, foog naa soobu waat nga sax, waaye magistrat nga. Yow bokk nga ci magistrat yi njëkk a jóge ci seen liggéey dem politique, te mu indi coow lool ci réew mi, yaak Cheikh Issa Sall bu Mbour ak ñoom seen. Démissionné nga wala démissionné woo magistrat?
Waaw Babacar, da nga may permettre d'abord, comme que yaa dugg si Wack Ngouna, ma nuyu waa Wack Ngouna, di leen masaw, parce que comme yéen ñu xëy tey dañu siiwal ndax benn problème bu fa am, ay ñaari nit ñu doon jote ba kenn faatu si, di leen jaale. Di jaale également suñu benn naatango maire bu nekk ci département Nioro, ñu koy wax Oumar Ba, maire Dabali bi nga xam ne Yàlla daf ko jël démb, di ko jaale njabootam, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Di la wax ne pour li nga wax Babacar, ñu ngi si sant Yàlla. Magistrat corps bu am solo la, Yàlla def ñu bokk ci ba ñu toog ba jëmm jamono yi ñu xalaat ne war nañu mun a yëngatu ci leneen, ñu dem yëngatu ci leneen. Je pense que du ma sori ci loolu parce que.
Démissionné nga wala démissionné woo magistrature?
Waaw Babacar, bu ñu gisee en off dinaa la wax li ci nekk.
Waaw, doo ko wax nit ñi dégg ko.
Jaru ko.
Parce que boo démissionné wul, waroo def politique.
Xam nga def nañu recours contre suñu candidature aux différentes mairies. Waaye am na lu ci yoon wax, nañ tënk ci loolu rek. Ku ci bëgg a xam dara, dama laaj décision de justice yi nga xam ne rendre nañ ko ci à cet effet.
Jërëjëf Amadou Lamine Dieng, directeur général IPRES, maire Wack Ngouna. Jërëjëf Georges, ñu ziar soxna Naata, yendu ak jàmm.